Mbokk internet yi, tey nag ñëwaat nañ ci beneen émission bu bees ak beneen ndaanaan bu bees. Tey bi ñu ñëwee écurie Mor Fadam, kenn mënu ko wax te doo ko tudd, ñu koy grand Djily, Père Djily Wade. Père Djily Wade, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tey lay wax waa mbokk internetu Lutte Sénégal?
Waaw, li may wax not mbokk internet Sénégal yi lutte, ñu ngi leen di wax ni ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax, di kontaan ci vraiment ñëw bi ngeen ñëw rendre ma visite fii à Guédiawaye marché bees, rien que pour promouvoir làmb ak waxtaanu làmb dong tax leen a jóg quoi.
Mais tey jii bu ñu tey gis nañ Mor Fadam jóge, Mor Fadam làqu na, ban héritage la fi bàyyi?
Mor Fadam, héritage bi mu fi bàyyi, wax dëgg Yàlla bari na, puisque man cheminé naa ak Mor Fadam de 79 à 2021. Dama def benn parcours boo xam ni 79 ba 2021, c'est le frère de mon père, sama rakk papa la, mais j'ai une bonne formation puisque durant toute sa vie man maay préparateur mystique am.
Kan mooy Mor Fadam?
Mor Fadam mbër la woon boo xam ne champion la boo xam ni CVM mooy li mu wax dëgg Yàlla doo fi mën nga fay fanaan, parce que amul benn lutteur bu ko presque gën CV mën naa ne, parce que lutteur la boo xam ne def na lutte olympique, def na lutte libre, def na boxe, def na judo, def na lutte simple, ndax jël na drapeau chef de l'État. Kon c'est un combattant hors pair. Loolu lépp def na ko ci discipline, ci sport de combat.
Dafa mel ni moom bu mu dëddoo àdduna ba léegi am na lu école bi manqué. Tey sa école bi, yaakaar nga ni mën na continuer sans Mor Fadam?
De son vivant, ci bi muy dund ba fii may waxee ak yow, xam nga icône bu mel ni Mor Fadam fu mu jógee, image am dina fa marqué wu. Mais bi muy dund ba fii may waxee ak yow nii, tout ce qui est administration ci école maa ko yor naka jekk. Moom dana ñëw rek assister, mais lépp maa ko mas a yor de son vivant ba bi muy génn àdduna. Kon yaakaar naa ni côté boobu du fa sooxe, puisque poste yëpp occupé naa ko ci école de lutte, de Mermoz à école de lutte Mor Fadam. Mermoz lañ jógee créé Njàmbur, jógee Njàmbur créé école de lutte Mor Fadam. Te yoon bi yëpp j'ai été secrétaire général, j'ai été coordonnateur et maintenant je suis ménager. Kon parcours yëpp defe naa ni rampé naa ko ak moom, cheminé naa ko ak moom ensemble. Moom fa mu tëdd tey du xalaat ne ndax école bi dina dox ndax du dox, parce que loxo yi mu ko bàyyi da koo tàggat, dund ak moom ay ati at ci loolu lépp. Man maa ko mas a yor naka jekk ci ku xam école de lutte Mor Fadam ni muy doxee. Kon foofu amu fa lu may xalaat.
Mor Fadam, gis nañ relation mag Bombardier fa la taxaw.
Mook?
Moom Bombardier dañu mën a muroog soow.
Danoo mel ni mburoog soow.
Maanaam muroog soow quoi.
Bombardier suñu kër la ne woon.
Loolu laa lay wax noonu, loolu ñu si mën a expliquer, yan anecdote nga ñu si mën a jox?
Waaw, non, Bombardier.
Ci seen relation.
Man bi mu ñëwee fii, man maa ko jëkk a jox flottant Mor Fadam, mu sol ko sax. Jour boobu jotu ko, gars yi retaan. Ma jox ko ngan di flottant ni ko boobu Mor Fadam mi ngi préparé combat am, yóbbu ko fii laa wooyee foofu amoo. Boobu xam naa yéen ngeen gën a nekk tout tànk.
Temps yëpp am na.
Tu as vu, booba bi mu nekkee fii, mook chauffeur Mor Fadam bi ñoo bokkoon benn néeg di fa fanaan, mu nekk gàlle. Bombardier ci Père Yéri Jaxate bi ma formé man, nga xam ne presque li ma xam ci làmb lu bari ca Mermoz la commencé ak man. Dama daan dem këram toog ak moom, Bombardier ñëw fa doon ndaw, man ko foo jógee, mënu Mbuur. Jour boobu je me rappelle bi ma nekk koo bëgg a bëreel Dakar dañ ma ngay lum, ma ree ni ko yow defoo dara di bë di laaj ngay lum, ba mu naan ma daan naa Mbuur ñeeg ñeeg affaire yooyu quoi. Après la ñëw gàlle nekk feeg ñun. Mais nag bi mu jógee fii Mbuur dem ba léegi mënu ma la wax dara ci moom wax vraiment.
Kon loo ñu mën a wax si reconnaissance, est-ce qu'il est reconnaissant? Est-ce que am na reconnaissance boobu? Mi ngi topp, mi ngi toppatoo Mor Fadam, njabootam, comme te Mor Fadam nekkatu fii.
Dégg nga ma wax, nee naa Bombardier bi mu quitté fii dëju Mor Fadam laa ko gisaat quoi man. Est-ce que sax man Bombardier xàmmeeti na ma wala mu yor sama numéro téléphone?
Dégg naa te yéen ak ngeen fanaan, dégg naa fanaan ngeen plusieurs fois.
Non, Bombardier moom man bëgguma wax ci nit quoi. Moom daal xam naa ni Bombardier Bombardier la, Mor Fadam Mor Fadam la. Ah, ànd noonu, xëy na Yàlla noonu la def ne seeni relation noonu lay demee quoi. Mais man je ne veux pas parler ci yenn kii yi quoi.
Léegi sa dernier mot ci sa dernier.
Sama dernier kàddu ci làmb mooy làmb danoo war a waa axlu làmb, ñëpp ñi nekk ci làmb ñoo war a saytuwaat, xoolaat seen bopp. Feebar bi xew nii daa woon waa làmb fi ñu war a jëm, ndax feebar bi mu amee léegi Bind naa ci, envoyé ko waa CNG, ni leen feebar bi dafa am, ñu liggéey 3 mois, dagg licence 50 000 francs, daw 3 mois, làmb taxaw. Ñu ñëwaat, CNG bu bees ñëw, ni nu ñun ñu bees la nu, da ngeen di daggaat licence, indi numérique yi. Ci biir numérique yi nu dagg la nu léegi 30 000 da ngeen di échanger, ngeen di daggee vignette, nu daggaat 30 000. Léegi làmb demande na nii, bind naa leen ci barki dem, nee naa noonu bàyyi ba mu jeex, kenn du ci daggaat vignette, parce que nag làmb jeexagul. Mais li ma bëgg nu xam ko tamit mooy CNG na woo ñi seeni làmb yàqu, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba pare. Waa làmb ñu bàyyi ku wax nga ni man lay waxal, bu subaa nga attaqué ko par presse interposée. Loolu doxalul làmb. Làmb, il est temps nu booloo, ànd, bokk ndey ak baay, état mën noo respecté. Mais ku wax nga ni man lay waxal, ku wax nga yàkkamte mu génn ba nga saaga ko, ak di yàkkamti CNG nërmeelu wala mu am problème ba nga kontaan. Mais ki la jiite bu suruxee nga surux. Mieux vaut nu ànd booloo di leen jàppale, ñoom it nu bàyyi xel ñi seen ginnaaw di leen jàppale, nu booloo, Yàlla def jàmm ci li ci suñu kanam.